Lan moo tax ñi digal célibataire bi muy woor pour mën ko maanaam privé bakkanam ci wàllu sexe? Xam naa sax peut-être xadis bi yonent bi saa sallam wax ci maanaam yéen sama jeunesse xeet, maa ngi leen di dénk ci takk soxna ku ko mën, ku ko mënul nag fa alayhi bi sawm fa innahu wija. Xam naa xëy na loolu la bëgg a laajte, lan moo waral daal ci wàllu ruux ñuy digal célibataire bi muy woor ngir mën a maanaam muccal boppam ci tentation wu sexe ak yu demee noonu.
Macha Allah, dëgg la. Xam nga jeune bi nga xamante ni si dafa nekk xale bu góor, toll ci digg kàttanam.
Waaw.
Amul soxna.
Waaw.
Bakkan bi fëx.
Waaw.
Ba tax loolu di nekk ci xolam guddeeg bëccëg.
Waaw.
Bakkan bu sawar la, bakkan bu am kàttan la, bakkan boo xam ne looloo ko yóbbu ci loolu la. Kooku boo ko woorloowee, coono boobu nga koy charge moo tax mu xaw a teggeeku, mu allégé tuuti envie boobu nga xam da koy am. Mais valable pour tout le monde. Am na ko xam dana woor ba xotteeku du changé ci moom dara.
Maa la wax lii, maa la wax lii.
Du valable pour parce que bokkul.
Am na koo xam ne woor terewu ko xel mi dem ci loolu.
Non, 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 non.
Tiit waay.
Gis nga jamono yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boobu loolu rek la woon. Boobu ñooñu problème boobu rek la ñu amoon. Mais bu dee nit tey ñun dañu am beneen problème bu bokkut ak boobu.
Woo.
Dañu am beneen problème boo xam ni problème mu dundin la. Mooy nit ki dafa ñëw ci àddina, dafa juddu, ñu tegal ko sexe bi imam wax léegi partout. Te ji maanaam nit ki bu xale bu juddoo rek, bu amee 7 at rek.
Waaw.
Ñi ngi déclenché ci moom sexualité.
Ah bon?
Waaw, ñi ngi ko ciy jàngal, di ko ci former bu baax a baax ci façon bu gën a garaaw te duñ ko yëg. Waaw, parce que dañuy fexe ba lu mu xool sexe la. Affiche yi, publicité yi, boo gisee looy gis panneau publicité yi, looy gis ay bu dee góor ay dënn, yaramu neen, muscle, bu dee jigéen ay cër yu doy waar. La góor go doon wax naan man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen. Fekk boobu dafa gis ñuy publicité benn boisson nekk ci place bi, sol ay seen sol yooyu rek di naan. Mu ne man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen.
Wallaay dëgg la.
Waaye publicité la. Donc nga gis ni noonu ñu partout la. Buy seetaan télévision.
Waaw.
Toi dañ koy defal benn film boo xam ni, parce que dañuy am ay film yoo xam ni pour loolu la, pour propagande jëme ci lu mel noonu la. Film boobu day ngay gis moom xale buy toog di ko seetaan, day gis ku góor ki ku jigéen ki di daje souvent. Gis bu ñëwee dajale mel ni kuy bëgg a fóonante, ngeen baal ma. Mais bu ñëwee ba jub ba nga xam ne loolu rek a ci des rek, dañ koy dagg. Gis nga loolu ñu ko dagg boobu ñu koy dagg. Moo gën a garaaw sax ñu eggali woon ko.
Aha di.
Waaw, tout 100 000 yoon. Boo ko eggalee rek day da am na fu mu ko classé.
Day banaal ci moom.
Day banaal ci moom.
Waaw.
Mais boo ko daggee foofu nag, imagination nga déclenché. Léegi day xalaat. Lii lan la?
La ilaha illallah.
Da koy jox benn plaisir boo xam ni amu ca.
Ba tax mu génn di ko wëri.
Da ciy imaginer benn plaisir, neexaay bi mu ciy imaginer nekku ca. Bu demee du ko ca fekk. Mais noonu lañu xam nañu fii nga dagg ko fii moo gën a dangereux foofu nga bàyyi ko mu gis ko ba egg ba mu jeex. Buñ ko ñu wan ko léeg-léeg ku góor ku jigéen ñu mel ni kuy bëgg a sëy, dem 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 ba ci dernière seconde yooyu rek ñu dagg ko foofu. Bu ko defee xale bi xel mi tukki na. Léegi nag day imaginer lu extraordinaire loo xam ne dans la réalité Waaw, lay xew.
Lan mooy xew après?
Plaisir ba mu ciy xalaat ci xelam, ci dëggantaan munu koo am. Léegi xelam da ko yóbbu fu sore foo xam ne ci dëgg bu demee ba def ko du gis, du tax du am satisfaction bi xelam doon làmbatu, du ko am. Mu wëri keneen ni kon du kii. Dem ci ku gudd ka du loolu, dem ci ku gàtt ka du loolu, dem ci ku ñuul ka, ku weex ka du loolu. Mu génn gaam ni kon naa dem ci, ngeen baal ma, ci moroomu góoram.
Mu indi góor jigéen.
Mu loolu mooy day yóbbu nit ba foofu.
Ay vice la daal.
Mooy ay quête de plaisir la. Dafa am plaisir booy làmbatu bu existé wul. Nit ki instant boobu day wër benn plaisir boo xam ni existé wul dans la vérité, dëgg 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 amul. Ci xel mi rek la am, ci imagination la am. Satisfaction bi mu bëgg ci imagination la am, mais amul ci dëggantaan. Léegi nag moom da koy jéem a wër di ko làmbatu, fu mu dem du ko daj, fu mu dem du ko daj, fu mu dem du ko daj, ba mujj gi muy dugg ci yeneen gaab, yeneen cadre. Moo tax da ngay gis nit ñoo xamante ni si ñu am ay moyens lañu, ñu am ay alal lañ, mais da ngay dégg ñuy def yu mel noonu, ñu naan la dañuy violer ak dañuy jëflante ak ñeneen ak mujj gi dañuy jënd machine ak ay appareils yu kenn xamul, parce que li muy làmbatu ci xel mi ci plaisir existé wul.
Du ko daj mukk.
Amul ci àddina, ci àllaaxira rek la am. Mais ruuxam xam na ko, parce que ci dëggantaan am na, ci yowmal xiyaam am na fa, ci aljanna am na fa, mais fii ci àddina amu fi. Léegi nag noonu la ñuy déclencher xale bi. Moo tax nag kooku nag soif boobu mu am, bëgg googu mu bëgg, Munu ko, loolu munu ko satisfaire. Ay wooral du ko régler.
Macha Allah.
Kooku ay wooral du ko régler xaaj.
Njaalo bul ko jege ak yi nga xam ne mooy muqaddamatu zina. Njaalo bu doon ab bërëb, mi ngi mel ne ab néeg la ci, mooy néeg bi ne ci biir kër gi. Bala nga ci àgg da am bunt booy jaar, da am yu koy jiitu. Xool moo ko jiitu, foofu ngay tàmbalee ci moytu xool, damm sab gis. Waaw, damm sab gis, ndax gis moom bu amee rek fitna mën naa daa tàmbalee juddu. Waaw, moo tax damm sab gis foofu la tàmbalee. Xool bu amee rek mën naa jur maanaam. Moo tax ci lislaam yonente bi daa waxoon Seydina Ali ne ko: yaa Ali, laa tutbii an nadrata an nadra, maanaam benn xool bul xool xoolaat, maanaam sa bët buñ mënta ñàkk a tegu ci jigéen loo xam ni da ko waroon a nëbbu, ndax jigéen lépp xaw awra la ba mu des xar kanamam ak i ténqam la war a feeñal, li ci des lépp da ko war a nëbbu, te sol col gu jot, bañ a yaraax, bañ a dang, bañ a xat. Léegi nag bu ko deful nag, yow bu sa bët tegoo dara ci moom rek, gaawal teggi be te bul tegaat, maanaam teg te teggi, loolu moom moo xaraam, moom ñoo ngi ñu ngi lay daal bindal bakkaar moom. Fekkee da nga teg sa bët rek, loolu moo xam nga xool ko ci télé wala nga xool ko ci lu dul télé yam. Fi ne boo doon seetaan journal, surtout jamono ji nga xam ne moom mooy ji gën a doy waar moom, nga xam ne moom jigéen ñi moom dañoo bàyyeetul xel sax ak col moom, daa mel ne kenn ku ne ci ñoom la gën a doy waar fi ne moo lay gën a neex, moo leen di gën a neex. Ñi def journal ak yooyu fi ne gis nga ñoo xam ni seen yaram wépp da nekk ci biti, colin yoo xam ni kenn mësu ko de. Moo tax Cheikh Abdou Khoudoss dama gis ci mujj gi bi bët yi muuroo, maa gis sëñ Cheikh Abdou Khoudoss ñaan ma de mos na koy bind na ko lettre ay yoon sax boobu mu nekk France, di ko wax ne ko daal ñii mën nañ koo faj ak nangam nangam. Waaye ba mu ñëwee sëñ bi da ko wax ne ko maanaam lettre yëpp dégg naa ko, waaye fi ne damay sant Yàlla ndax jamono ji moom ginnaaw mënoo foo toll di sëgg, ginnaaw mënoo foo toll di sëgg, yow bu la Yàlla dimbalee ba say bët muuru da nga war a sant. Waaw, te loolu mooy li wér fi ne moom bañ a xool lu xaraam moom, loolu kooku mooy jàmbar dëgg dëgg, ki ko man kooku mooy jàmbar moom. Ay xool lu xaraam moom maanaam fi ne mucc ci moom lu jafe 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 la. Waaw, lu jafe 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 la. Waaw, maanaam ku ko bëgg moom faaw ay Facebook yooyu sax da nga koy teg fi suuf, ndax Facebook moom booy xool sax fi ne faaw nga gis photo yoo xam ne waroo moom dafa da ngay xool teg sa bët wax moo tax. Te loolu mooy buntum njaalo, njaalo ci xool la tàmbalee. Moo tax suñu borom waxoon yonente bi ne ko qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Xifdul farji gaddul basar moo koy jur. Boo mënta téye sa bët bul sikk ne yow sa maanaam njaaloo moom doo ci mucc, doo ci gaaw mucc moom. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy aayee njaalo dafa xam ne muqaddamaatu zina. Muqaddamaatu zina nag mooy la waaja nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaaw. Loolu waa ji wax. Nadara moom mooy jiitu, mooy xool, mooy jur ibtisaama, muuñ. Ay muuñ yooyu nag bu ñëwee mooy indi ay salaam, mooy nuyoonte, kalaam juddu, ay wax juddu, mawid tàmbalee juddu, mooy ay randiw. Randiw nag bu amee moom musiba da tàmbalee am. Fi ne nag jamono ji ne moom gis naa li mat a ñaan daal mooy mucc, mucc daal gis naa mat a ñaan, ndax tubaab yi seenu dund dañ ko tuxal. Adduna bi léegi dafa gëndaloo, ay internet yooyu tax na léegi la ñuy dund ci Amérique fi ne nii ñi ci dëkk bi da ngay gis ñu di ko dund. Waaw, te tubaab yi moom dañoo dem ba yàqu moom, nga xam ne moom ñoom dañoo dem ba jaaxle ci seen bopp. Ma ne lay yër diraasa étude yoo xam ne day wax ci masalan mbirum njaalo ci diggante Amérique, maanaam li ñuy Occident mooy diggante Amérique ak maanaam bu ñuy Occident mooy Amérique ak Europe.
Mooy li féete soowu jant rek. Waaw, li nu féete soowu, maanaam li féete soowu Makka, Amérique foofa fi mu ne at mu ne ci Amérique dañuy wax ne gën jaa néew millions yi jigéen dana ëmb ci ëmbam njaaloo. Millions yi jigéen nga xam ne moom daanaka foofu moom dundu gu kenn xamut moom. Waaw, waaw. Ba tey wax nañ ne ñi nga xam ne moom dañuy ànd nii rek, nga xam ne moom tëkkante wuñ. Loolu bu dee ci Amérique masalan, 100 yoo jël 22 ya ci ay jëkkër yi, maanaam ay nit ak soxnaam, xamal leen 100 boo jël 22 ya moom tëkkante wuñ, moom dañuy ànd noonu rek. Nga xam ne moom amut kii. Moo tax boo boolee Amérique Europe la fa dëkk lépp, boo leen xaajoo ñetti xaaj, benn xaaj bi, sulus bi, ceer bi ay doomi njaalo lañ. Xam nga boobu loolu maanaam, te loolu fi ne tey marché bi gën a dox ci Amérique mooy marché li ñuy wax jaay sa bopp. Loolu moom maanaam at mu ne gën jaa néew 1,5 trillion dollar mooy marché wàllu jaay sa bopp. Yal na Yàlla musal ci baat yooyu sax moom tudd ko baaxul. Te loolu maanaam yeneen yi muy àndal daa bari. Fi ne tey naan sàngara moom daanaka mën nga ne maanaam du jafe-jafe moom. Ci biir kër yi la ñuy toog naan sàngara, tux yàmba ak yeneen xeeti tux yi, loolu ca gone yi ba ñuy judd lañ koy doog a tàmbali. Bu dee nag am doom faat ko moom ijtihaad, maanaam ëmb yàq ëmb bi, loolu moom maanaam at mu ne danañ wax ne gën jaa néew million ak ñaari ak 520 ak nangam ci junni dañ yàq seen i ëmb. Man ëmb yàq ëmb moom du dara moom léegi moom da ngay dem sa hôpital ñu yàqal la ko. Nga xam ne xale bi léeg-léeg day dem ba xaw a nar a judd ñu xar ko, nga xam dañ koy seeyal, dañ koy def, am na nuñ koy wanee ci ay kii yoo xam daanaka xale bi dañ koy, loolu rey nit la moom. Rey nit la, ndax nit ki bu ëmbee ba am 4 weer rek fi ne ruux gi daal ne dugg ci fukk, mooy 100 fan ak 20, ruux di daal dugg ci xale bi. Kooku boo ko fàttee nit nga rey moom. Mi ngoog loolu nag. Te masalan ñaa yi nga xam ne ñu ñooy góorgóorlu ba samp kër sax, nga xam ne moom dañuy dem ñu maye leen ca diine yi ñu am. Fi ne ñooña dañuy wax ne boo seetloo fu mel ne Angleterre masalan, 70 kër, maanaam njaboot yooyu nga xam ne tey dañoo ànd ci takkante, 70 yi ak 9, xaw lu xaw a jege 80% yi jigéen ñoom dañoo seetlu ne seen borom kër moom yemuñ ci ñoom benn, dañuy gën di caaxaan ak fu ne ñu dugg fa. Lu xorom, maanaam caaxaan ak mooy Yàlla foofa du fa dara. Am na sama mbokk mu baax fii la ne, dama koy bañ a tudd ndax nett bi, waaye moom dafa nekkoon Europe di fa liggéey, doon liggéey ci hôtel, waaye nee na maanaam nit ànd na ak soxnaam, góor gi ñëw ci moom de ne ko yow sama soxna si daa bëgg ngeen seq. Nga loolu kenn sunu mbokk ku baax damay bañ a tudd tur yi ndax nett li, waaye loolu lu xoromu la. Maanaam loola nag mooy liy tuxu jëm si ci noonu. Maanaam njaalo moom fi mu ne foofi lañ ci jëm. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi nag leen dong nu musal mooy nu topp dénkaane sëñ bi ak ndigalam. Loolu buñ ko defee mucc. Waaw, loolu nag képp koo xam ni da koy def, da koy def lii sëñ bi wax: li wajhi baaqin laa taqrabu zina wala al muqaddamat, li wajhi baaqin xuuruhu muaddamat. Da nga koy def ngir jëmm Yàlla. Xam nga nit ki bëgg mooy Yàlla, kooku moom yaakaaruma ne mbindeef mën naa dox digganteem ak mooy Yàlla moom. Ndax boo wéetee ba kenn gisu la fi ne, rawatina léegi nga xam ne yow lépp lu bon mi ngi ci téléphone moom, téléphone bu tuuti boo xam ne mën ngaa wéet ak moom fu ne, te lépp lu bon mën nga ko cee def. Kooku nag lenn kese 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 moo ko mën a musal, mooy mu ragal Yàlla. Waaw, nga xam ne boo wéetee da ngay xam ne Yàlla mi ngi lay gis, alimun bi daati sudur.
Alam ya'lam bi anna Allaha yara, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, te yow li ngay def yemut ci gis la de, dalaa booleeg malaayika yoo xam ni dañ lay filmer fi ne loo def ñu filmer ko, jël say wax, jël image bi. Yow man xiyam lépp dañ ko teg fi kanam ñëpp nag, Sëñ Tuuba, sa maam yu baax yaag ñëpp teg, ñu tegal la film bi nga tiim yooyu di xool. Loolu gàcce gënu ko rëy, maanaam loolu dugg sawara sax ko tane. Moo tax yow man xiyam gàcce gune lañ fay gis, gàcce gune lañ fay gis waaw. Te beneen mbir da cee ne, keroog maa ngi ko doon junj, mooy yow day mel ne yow Yàlla rusoo ko daal, yow nit ñi nga gën a rus. Am na loo xam ne boo nekkee ci biir nit ñi doo ko def, da nga koy sax wane ne yow nekkoo ci dëddu dëddulu, waaye boo duggee ci biir dégg nga am nekk ci. Te Yàlla moom yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur, maanaam Yàlla dara wumb ko ci li nga def, mi ngi lay gis. Alam yaalam bi anna Allaha yara, Yàlla lépp mi ngi ko gis. Xabirun bi ma yasnauna, inna Allaha xabirun bi ma yasnauna. Kon loolu it lu mat a mat la. Njaalo moom mooy li gën a kii fi ne tey, boo xeele boo seetee fi ne xeetu wéradi gune mi nga am fi ne ci àdduna bi. Te yonent bi waxoon na ne bu njaaloo bare Yàlla dana nattoo ay xeeti wéradi yoo xam ne du su ko mën a faj. Fi ne tey médecine, li ñuy wax médecine moderne ni mu avancé, nga xam ne tey daanaka fi ne lu ñu mënta faj amut, waaye bu set wéradi gu bees juddu, li ñuy wax ay sida yu kenn xamut, nga xam ne moom daanaka njaaloo rek nag moom mooy fi ne dañ lay wax ne yeneen dana ko sabab, waaye la ca gën a bari mu njaaloo la moom waaw. Yan Yàlla musal ci loolu. Kon loolu it sëñ bi dénk na ko murit yëpp, wax ne laa taqrabu zina, bu leen ko jege, bul ko jege, bul ko jege nag waxuma la ak di ko di ko di ci di ci di ci di ci di ko jëfandikoo waaw. Wala muqaddamaat yi nga xam ne mooy bunti njaalo itam bul ko jege mukk, bul xool lu xaraam. Boo ko defee da nga mucc ci yu bare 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 waaw. Mën na maa cee dugg sax foofu ci mbirum bët, ndax sëñ bi ca ci bay di ci topp di wax ne bil ayni laa tandur li shay'in xaruma. Loolu moo la ci musal, bil ayni laa tandur li shay'in xaruma bal guddaha anhu takun muxtarama. Maanaam sa bët bi bul ci xool lu xaraam, na nga damm sab gis. Loolu la Sëñ Tuubaa digle waaw, loolu la Sëñ Tuubaa digle, te loolu Yàllaa ko njëkk a digle. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnauna. Aaya boobu Imaam al-Xasaali dafa wax ne ñett ngi ci, ab yara ngi ci, ci képp koo xam ni ko xam dara la ci Yàlla, waaye ak yeetee ngi ci, ak xuppe itam mi ngi ci. Yar bi ci ne, ta'dib bi ci ne, mooy li mu wax ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Te Yàlla ginnaaw ab sang, sab sang fi ne tey police bi rek bu ñu xëyoon ne waa dëkk bi dee leen def nangam, loolu moom gis nga fi ne ñu bari dañ ko daa tàmbalee bàyyi xel moom waaw. Maanaam te police du dara fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo la sàkk te am kattan gu yemul fenn te mën koo jëfandikoo ci yow. Fi ne sa bët yi mën nga xëy rek mu gumbaal ko masal, te boo gumbaa fi ne maanaam gumba yow fi ne boo ci àggagut doo mën a xam métit ba. Fi ne bu la xañoonu gis-gis nga xam ne mënoo gis, fi mu ne sag dund da daal naqari moom, dara doo ci bokkati moom, lépp loo xam ne jiitaloon nañ la ci dañ la daal di dindi moom, te des lay lijjanti itam. War na ko sax boo ci dem dañ lay da ngay am koo àndal mu muy gis seen lépp di la jubbanti ak orienté. Maanaam xéewalub gis waru ko jëfandikoo ci yooyu. Te lépp loo gis day tàmp ci sa xol. Xam nga maa ngi doon wax keroog ne xol mi ngi mel ne seetu, seetu faw dara tàmpe ci moom. Li ngay gis nag mooy tàppe ci xol bi. Fi ne tey bu fekkee da ngay seetaan ay film ak ay journal ak yu kenn xamut, ñëw bëgg a julli, sa xel mi yëpp ca journal ba leen ne ak ci la nga doon déglu waaw.
Rawatina léegi nag WhatsApp yi nga xam ne moom bi seet ñu yónnee la loo xam ne moom boo ko dëkkalut loolu moo gaaw ci dog la moom ila yawmi diin doo dem fenn te mën ngaa yàqu sax nag. Maanaam tuuti njariñ da ci ne, waaye lor ji day ëpp léeg-léeg, lor ji day ëpp. Moo tax ab yara ngi ci li Imaamul Xasaali wax ne Yàlla moo ko digle, te Yàlla kat tey buur boo xam ne su ne bul def nangam, su ne bul def nangam, loolu kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Yeete gi mooy li mu wax ne dalika azka lahum, li mu wax ne loolu moo gën a mën a jur, moo gën a mën a jur, moo gën a mën a sellal sa xol, gën a mën a defar sa bakkan. Loolu tazkiya mooy tathir rek, mooy laabal. Maanaam boo xoolut lu bon, fi ne yonente bi sax wax na ko, wala bokk wax na ne sahmun min sihaami iblis nazara, xool lu xaraam, loolu maanaam fett la, balu fett la ci bari fett iblis yi. Fi ne boo dee lu xool lu xaraam nag, xam ne iblis moom jam na la bari fett yu bare bari, yow moom xam, yow moom xaw tuut rek mu faagagal la moom, loo ci doon rek mu daaneel la, mu nërmel la moom. Te kii xool lu xaraam masalan, kooku mënta yëg neexiitu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla am na neexiit woo xam ne dara yemut ni moom. Ne dinaa koy misaal fi ne da nga gis nit Yàlla yi ñoo xam ni bànneexi àdduna yëpp dañ ko fi daan ñukk, nekk ci masalan ak julleeg yu kenn xamut. Te loolu masalan da leen a dàqal lii, dafa am luñ ci bànneex buñ ci yëg boo xam ne boobu dara melut ni moom, maanaam amul bànneex ci kaw suuf ci bànneex yi ñu xam yëpp nag bu ci xaw a dend ak moom amu ci. Ibnu Arab ibnu ki Abdul Aziz Dabakh, si Abdul Aziz Dabakh bokk dafa wax ne bànneex bi nit Yàlla yi yëg ci jaamu Yàlla, moom la ko doon misaal, mi ngi mel ne ndax ci àdduna lu mel ne bànneexub sëy masalan, nga ne moo ci ëpp doole. Buñ maanaam bànneex bee gaa yi yëg, buñ ko xaajee 3000 xaaj, jël benn xaaj ba xaajaat ko 3000 xaaj, benn boobee nag mooy xaw a dend ak bànneexub sëy ak mboolem di gën a neex ci kaw suuf, masalan ci xeeti bànneex yi ci kaw suuf, maanaam seen bànneex yi dara melut ni moom. Bànneex boobu yi nag nga xam ne mooy bànneexu jaamu Yàlla, xalaawatul iman, dégg nga, xool lu xaraam dala koy xañ. Fi ne man ngay def jaamu Yàlla yi waaye doo ci benn bànneex, day mujj jaamu Yàlla sax day mujj metti ci yow, daanaka du la saw dal. Julli gi sax daanaka fi ne moom du mën a ñàkk rek, waaye ci ñi gën a góorgóorlu na sax nag ñoo nga xam ne moom dinañ fexe ba def ko moom, waaye daanaka duñ ci yëg dara moom. Moo tax suñu borom wax ne na ngeen damm seen ji ndax zalika azka lahum. Waaye ba tey lu mooy la ndax damm sab gis lu mooy li sëñ bi waxoon béy wa innaka wa ida arsalta tarfaka, noonu la, raidan li qalbika yawman at'abatka almanadiru ra'ayta alladi la kullahu anta qadirun wala alayhi wala an ba'dihi anta sabiru, aw kama qaal. Dafa may riwayat bay di yan la fa iyyaka wal amra alladi in tawassaat mawariduhu daqat alayka almasadiru. Mooy boo dee def lu ne nga xool ko, boyal sab gis, bis dana ñëw nga gis loo xam ni dégg nga dana la indil coono bu rëy, ndax benn doo ci mën a jot, boo ci mënta jot nag ci coono ngay dëkk, te la ëppoon solo ci yow ci sa dund boo doo ci mën a tene, ndax lii moo lay soxlal. Waaw, nga gis xale boo xam ne day bëgg lu baax lool, rawat nag ci école yi tubaab yi moom foofu la kii moom, nga gis koo xam ne bëgg lu baax lool te tàmm di, waaye benn bis day gis ci jigéen loo xam ni maanaam daal dina koy wëlbati moom, moo tax jigéen ñi sëñ bi moom yow ma xëyam boo gisee yonte bi ba mu demee sawara nee na jigéen ñi la gis ñoo ko ëpp, ndax jafe-jafe yu bari bari ñoo ko yóbbee. Maanaam nga gis xale boo xam ne ci jàmbaar lool ci jàng, yitteem jëpp ci jàng, waaye day mujj yitteem dootu nekk jàng, yeneen lay doon. Am na loo xam ne boo ko gisee maanaam mën na laa jural fitna joo xam ni dégg nga doo ko mën a lijjanti. Loolu moo leen di jural ñuy dem ci internet ak lu ne ñu koy xool ay seetaani film ak kenn xamul, te loolu du leen mën a maanaam woyofalal la ñuy jànkonteel. Te loolu luñ bindal waaji rek fi ne ginnaaw ba ci bàkkaar nañ ko bindal jigéen jëm gisoon masalan ba mu teg ko loolee. Yal Yàlla musal ci moo tax nag Sëñ Tuubaa daal lii mu wax mooy bunt bi mooy bal xuddaxa Anhu takun muxtarama. Kon da ngay damm sab gis. Waaw, xuppe bi nag mooy inna Allaha xabirun bi ma yasnauna. Suñu borom nee na ginnaaw nee na li ngay def lépp xam naa ko, maa ngi ci teg bët. Yaalamu xaainata al ayun wa ma tuxfi sudur. Loolu kon moom lu mat a bàyyi xel la. Waaw, te itam bari na lu ñuy wax ci mbirum Yàlla, ci nit Yàlla yi, loo xam ne kenn ko ne maanaam Yàlla buntam ubbewul ci kanam kenn. Wa baabullahi lam yaku murtaja, loolu la Sëñ Tuubaa wax, buntum Yàlla ubbewut. Lépp loo dégg ne xéewale na ko, xéewale ne ko ab jaam itam, maanaam jàppal ne mën na ko xéewale ku ne, yow sax mën na la ko xéewale. Waaye nag am na bët yoo xam ne bët boo xam ne rëkk ci xol lu xaram, kooku mënta tegu ci yenn mbiri suñ borom yi tabaraka wa taala. Waaw, la waa ji wax ne wa kayfa tara layla bi aynin tara biha siwaaha wa ma tahartaha bil madami'i. Maanaam bët boo xam ne bëgg nga caa gis Yàlla ëllëg, bëgg nga caa xool suñu borom ëllëg, suñu borom àjjana la muy neex neex gis Yàlla ko dàq. Maanaam àjjana du dara fi wetu gis suñu borom tabaraka wa taala. Ndax suñu borom yonte bi wax waa àjjana bu nekk ci seenu xewal ba xewal ya kii, suñu borom da leen di wax ne waaw fi ne yéen a ngi ci xewal, ñu ne ko fi ne kay moom nag moom moo ngi sant bu baax a baax a baax, amatul benn jafe-jafe. Àjjana moom boo fa duggee jeex na, amatoo benn jafe-jafe moom, sa dara du metti, amatul maanaam amatul benn lenn lu la jafe, ñaq sax amu fa, amatul tàngoor, amut jëfi diine yi ñuy def amatu fa, xewlu rek moom maa tastahi lanfus wa taladdu laayun. Waaye xéewal googi ak li muy am am solo, suñu borom da leen laaj waaw fi ne sant ngeen, ñu ne ko waaw, waaye loolu du ñëpp, ñenn ña lay doon. Moo leen ah am na loo xam ne kon dinaa leen ko yokkal, ñu ne ko fi ne kay amatul lenn lu mën a dolli ko, fi ne kay leen nekk ci xéewal moom. Nee na mu muri leen jëmmam ja, waaye nee na buñ ko gisee dañuy fàtte mboolem àjjana ak lañ nekkee woon ci ay bànneex, ndax Yàlla moo dàq loolu lépp. Waaw, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, ziyaada mooy an nazar ila wajhi llahi subhanahu wa taala, xool jëmmi suñu borom ji. Moo tax nit Yàlla yi ñoom àjjana taxu leen di jaamu Yàlla, àjjana moom lekk yeeg naan yeeg yooyu loolu maanaam ñii nga xam ne jullit ñi gën a simple suñu classe gi xëy na ñooñu ñoo moom leen loolu tax a jóg, waaye murid dëgg-dëgg sax fi ne loolu du ko tax a jóg. Waaw, murid dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ji. Gis nañ ku mel ne Ibnul Farid bi muy waaj a faatu, xisa bu gudd la, dañ ko nettali, dañu wax ne suñu borom da ko wuññil àjjana, moo xool àjjana ya ak neexitu ak mbir yu rafet ya, waaye dafa wicc bopp ba ne da ko daal in taku manzilati fil xubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Maanaam bu fekkee yow lii nga ma nar a fayee, man yàq naa sama waxtu, sama temps bi ma doon def lépp ci ay kër kër, lii taxu mu woon a jóg. Sa jëm moo maanaam gis sa jëmm ji man ko teg bët, ndax mboolem loo gis mu neex mbaa mu rafet Yàlla ko sàkk, maanaam Yàlla mi sàkk loolu moo dàq lépp. Moo tax yonent bi wax ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Moo tax waaye nag boo dee xool lu xaraam nag moom ëllëg doo mën a gis Yàlla moom. Àjjana daal mën ngaa nekk ca lekk yaag naan yaag dexi soow yeeg dexi ki. Moo tax nag Sëñ Tuubaa ne bil ayni la tandur li shay'in xaruma, bul xool mukk lu xaraam ci sa bët bi, bal guddaha anhu takun muxtarama. Dammal sa gis, boo ko defee muxtaram, yow dañ lay respecté sax. Maanaam nit ki nga xam day xool lu xaram dëkk ci nii, kooku sax siyaam day am jafe-jafe, nafsiyan du doon kii. Maanaam am na fi ne sax jamono ji àgg nañ ci ilmu nafs, àgg na ci yow boo dee xool lu xaram am na, maanaam am na nuñ koy xàmmee ne yow fi ne da ngay xool lu xaram. Ñii seetaan film yu bon yu demee noonu, ñooñu ilmu nafs àgg na ci xam maanaam seen xar kanam du bokk xar kanam yi ci des. Nga te dalay jural ay yàq sa saxsiya, sa personnalité, kenn du la respecté, du am fulla ci lenn, du am kii ma da ngay doy daal li Yàlla musal ci loolu. Bu fekkee nag yow moom am nga dogu ak mën a jihaad ak sa bakkan ba doo xool lu xaram, kooku li sëñ bi wax takun muxtarama, Yàlla da lay jox Taar boo xam ni ak respect boo xam ni ku la gis dana la jox cër. Waaw, yal na Yàlla musal ci xool lu xaraam. Lu jafe la nag ci jamono ji, ndax boo dee seetaan journal sax bu ne faaw nga xool, ndax gi journal moom du sol moom léegi gis ngeen ñi journal li ñu sol, te télé yi daa mel ne ñoom bala ñoo am lu leen neex dañoo jël jigéen teg ko muy journal. Maanaam góor guy journal wala kuy wax loolu moom neexu leen. Maanaam télé yeeg mboolem ñiy jaay fi ne bitig bi sax ñu gis ñiy jaay léegi da ngay wut jigéen teg ci wet gi, bu ko defee moom bu sol col goo xam ne dara du ca baax. Li ma benn waay bu xorom di wax ni moom nee na bitigam bi bi mu ci indee benn soxna mu nekk fa, bitig bi daa gën a dox. Day gis télécentre yeeg wari yeeg yooyu, day gis ay jigéen ñoo ci ne. Maanaam ndax góor ñi am na ñu ñàkk sol, am na ñu am jafe-jafe ñoo xam ne buñ maanaam bitigu góor ak bitigu jigéen bu ñëwee fi jigéen ci góor ñi, Yàlla musal ci yu mel noonu la.
Ngir sa bakkan bii, maanaam xijaab kiiraay yi muur sa bakkan ba mu topp bànneexi àdduna yi, xoy-xoy àdduna yi, fàtte Yàlla, yooyu ngir nga dagg ko dafa am juróomi sart wala juróom-ñaari sart wala sax juróom-ñett yoo xam ni ndax kenn ku nekk lam ci dem, ñii dañuy wax juróom, ñii wax juróom benn, ñii wax ñett, ñii wax ñeent. Sëñ bi mel ne am na fu mu wax ñeent, waaye damay indi liñ ci wax yëpp rek, maanaam juróom-ñett yoo xam ne mënu ci ñàkk ngir nga teqali ko kiiraayu bakkan yi nga xam ne moo la tee moo tee nga bëgg Yàlla, moo tax moo tee Yàlla neex la. Ba ca jiitu mooy téye saw làmmiñ. Loolu dinañ ci wax lu bare bare. Yonent bi wax ne man samata naja, te loolu ñoom ñoo ne koy jàngal. Boo ñëwee la ñuy njëkk a def mooy fexe ba nga bàyyi wax ju bari ak wax ju amul njariñ. Ñaare ba mooy ñime ab xiif, moytu lekk gu bari, ndax loolu it day lay yóbbe ak tayel ak gën a sore Yàlla. Kon te wér ngir sa maanaam sa yaram wi lu mu dund, lu mu gën a dund rek sa ruu di gën a faatu daanaka. Sa ruu gi itam lu mu gën a dund yaram bi gën a faatu. Boo gisee nit ki bu nekkee di nelaw nga xam ne daraam yëngutootul, ci la ruuxam di dem di gis yi muy gis, mooy gént yi muy gis. Waaye fi di feeg mi ngi yëngutu ni ak lekk ak naan di xalaat mbiri àdduna, ruu gi du mën a yëngutu fa mu ne. Moo tax ñu lay sóob ci ngay néewal ak lekk. Ñetteel ba mooy bàyyi jaxasoo bu bari, jaxasoo beeg coow leeg jataay bu nga nekk wax dugg lu si yoon nekkul, yooyu it day yàq ruux. Moo tax ñu bu ñëwee ci leen lay sóob. Boole ci itam fexe ba sa di laab laabu biir, mooy sa xol set sell, nga di ci xalaat lu baax. Sëñ Tuubaa da wax ne xalaat yi soo dee xalaat lu ñu sib, soo dee xalaat loo xam ni sibuñu ko waaye lu dagan rek, yi dagan yi nga xam ne yu ne maanaam xoy-xoy àdduna yi nga xam ne dara nekku ci xalaat ko, waaye du lu xaraam du luñ sib, waaye mbirum àdduna rek la. Sëñ Tuubaa da wax loolu boo koy xalaat mi ngi mel ne maanaam sa bët fattu, dégg nga, sa bët fattu, loolu fattu lay mel ne ci bët yi moo xol yeeyam. Su fekkee da nga xalaat ci yi nga xam ne yu dagan waaye te amul njariñ, day mel ne fattu ci bët, sa xol day fattu, du tax la xal Yàlla, xalaat Yàlla, te Yàlla waxtu da nga sa xel da ci war a ne wala takun minal gaafiliin. Su fekkee da ngay xalaat yi nga xam ne dañ ko sib moom, booba mi ngi mel ne wànnente ci bët, loolu la ko Sëñ Tuubaa firee. Su fekkee da ngay xalaat yi nga xam ne dafa xaraam moom, mi ngi mel ne nag gumba, maanaam sa xol day gumba, day yóbbu, day yóbbu ci xol bu gumba, maanaam dootoo gisati, sa xol du gis. Kon loolu moo tax ñu lay sóob ci dawaamu tahaarati zahiran wa baatinan, mooy sa biti laab, sa biir laab, say xalaat nga fexe ba tënk ko ci Yàlla ak lu baax ak lu lay amal njariñ ci àdduna ak alaxira. Juróom-benneel mooy sax ci tudd Yàlla. Ba ca topp mooy ni ma ko waxee léegi, dàq xalaat yu bon yi ci sa xel, di ko jéem a dàq. Ba ca topp nag mooy di lëkkale sa bopp, sa xol ak sab sëriñ. Maanaam sab sëriñ li fi saa yoo koy xalaat rek am na luy bàyyikoo ci moom di rot ci sa ruux, ci ay leer ak ay secret. Loolu la nit Yàlla yi wax. Moo tax da ngay fexe ba waxtu ne sa xol di lëkkaloo ak sab sëriñ. Bu moo tax tudd Yàlla yu bari dañuy wax ne boo mënta teewlu da ngay lijjanti ba teewlu sab sëriñ rek, boo dee mu dàqal la teew yee ci des yëpp, yee yeeti xalaat yu bon yeeg yëpp da koy dàq. Kon lëkkale sa bopp ak sa xol ak sab sëriñ, di ko teewlu ak di ko teewlu teewlu cofeel, loolu bokk na ci li loolu nag. Yii nag ci gàttal mooy yi nga xam ne ñoom ci ñoom rek lañ koy jàngee.
Te ku ne xam na ne moo gaaw ci tax sa bakkan nooy. Wax ne ñoom ci ñoom rek la ñuy jànge ne bakkan ñett rek ñoo koy tax a nooy, mooy xañ ko bànneexam yi nga xam ne moom rek la bëgg, ak yan ko ci ay jaamu Yàlla lu ko ëpp doole, ak dimbandikoo nag ci Yàlla nag, te xam ne Yàlla rek moo la ci mën a dimbale lool. Waaw, Yàlla rek moo mën a dimbale nit, waaye bu la Yàlla bàyyi seytaane wala sa bakkan ñoo la mën fuuf, dégg nga. Kon yooyu ci ñoom rek lañ ko jàngee, muy tazkiya boobu niñ koy defee. Ba tey ñoom ñooy jàngal kon li muy waxoon léegi mooy taxliya. Taxliya mooy lan? Mooy jikko yu bon yi, lu mel ne rëy, lu mel ne naw sa jëf, lu mel ne waru, yàpp ne yow moom xanaa gaa man moom mucc na, loolu lu xuróor, ak yëg ak ananiya mooy égoïsme, ak nay, ak gaaw a mer, ak gaaw a tàng, ak ngistal, ak bëgg ak mooy Yàlla, dégg nga, ak def lu bon, ak bëgg di fayantoo, ku ne nga seet noo ko li nga ko def lu mu gën a metti, ak bañ nit, ak soxore ko, ak wor ko, ak xemmem, bari bari ay bëgg-bëgg ak i xemmem, loo gis di ko mébét bëgg ko am, ak fuqale masalan ci wàll yëpp. Xeet yooyu mooy jikko yu bon yi nga xam ne day jëmbate ci xol te ay feebar lay tam. Yooyu boo ñoom nit Yàlla yooyu ñu nekk ci tarixa yi rek lañ gis, boo ñëwee seen yitte mooy dindi ko ci yow. Yaa ngi dégg, jëmbat ci yow yeneen jikko yi nga xam ne moo baax, mooy lan? Lu mel ne dëggal, dégg nga, ak gëm Yàlla, ak yaqiin, mooy am ak wóolu ci Yàlla, nga xam ne Yàlla moom doo ko sikk, bu ñëpp maase woon wedd Yàlla yow nga des di ko gëm, foofu lañ la yóbbu. Ak dëggu, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wakkiirlu ci moom, bàyyi sa lépp Yàlla, ak bëgg Yàlla di ko doxe, ak gërëm ko, ak tudd Yàlla, ak sant ko, ak dellu ci Yàlla, ak ragal ko, ak bàyyi ko xel, ak di ko xalaat, ak di waaru ci kimtaanam yi, ak di ko maanaam wekk ko moom sunu borom tabaaraka wa taala, ak di ko yaakaar, ak di muñ, ak di doylu, ak bàyyee ko say mbir, ak di ko jegeñ-jegeñlu, ak di ko sopp, maanaam bëgg Yàlla ba dee sax doo ko ragal. Loolu am la nit, maanaam bëgg Yàlla fi ne yii ñu la wax ni tazkiya bi boo ko defee, lu mel ne kersa masalan ci ma wax lay bokk, ak looy ruus, ak di màggal suñu borom, ak mu rëy fi yow. Waaye yii mu wax dala yóbbu ci nga bëgg Yàlla fi ne. Yàlla nag boo ko bëggee dee sax dootu ko ragal dëgg-dëgg. Foofu du ma bëgg moon a taxaw ci yenn ci jikko yi mu wax ni, waaye dinaa leeral ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi fi ne jamono ji liñ gën a ragal mooy dee, te nit Yàlla yi ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla dëgg-dëgg, dee ñoom xéewal la ci ñoom. Sëñ Tuubaa ba demee ci Silkul Jawaahir dafa wax net li xadis boo xam ni yonent bi moo ko waxoon, mooy li wax ne al mawtu tuxfatul mu'min, maanaam dee mooy xéewal, xéewal la ci ab jullit. Ndax yow boo dee foo jëm? Ci Yàlla. Wala mittum aw qutiltum la ilallahi, yow ci Yàlla nga jëm. Fii bu nit ki faatu dinañ jooy, waaye xëy na yërëm njaboot gi ak ñim fi bàyyi lay, waaye moom ci xéewal lay ne, ndax dafay dellu ci Yàlla, te Yàlla foofu moo dàq fépp. Bilaal Ibnu Rabaax bis ba muy faatu, soxnaam dafa tëdd ci wetam di jooy, di wax naan waa xusnaa, maanaam suñu njàqle jaaxle gi, suñu njàqale lii, fu ñu koy waxee mu ne ko da ngay wax waa tarabaa, waa farxataa, maanaam mbégte mi fan lañ koy waxee, gadan alqal ahibata Muhammadan wa sahbahu, maanaam ëllëg dama war a tase jeeg sama soppe ya Muhammad ak saxaaba ya ak Yàlla suñu borom, nga naan ay njàqare lii koy xéewal ngay wax, xéewal gi. Kon loolu mooy cofeel bëgg Yàlla. Yàlla nit ki bu ko xamee faw mu bëgg ko. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne rek bu mat a bàyyi xel la, mooy da wax ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala benn bis, xam nga xare Uhud, dafa am jigéen joo xam ne dafa yor doomam réer ko, yow doomam da ko réer, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba gis doom ji jël ko taf ci dënnam. Fekk nag saxaaba yaa ngi toog, mu laaj leen waaw xanaa jigéen ji amulqiyatun haadihi walidaha fi naar, mu ne leen waaw ndax jigéen ji dana jël doomam ji sànni ko ci ay xal ci taal bi? Saxaaba yi ne ko déedéet, kii kay xam nga du def loolu, jigéen lii kii mu wër sonn ci loolu ba gis ko ak ni mu ci bëggee. Sunu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi walidiha, sunu borom ni mu bëggee jaam ñi Ni mu leen yërëme moo raw ni jigéen ji bëggee doomam ji ba du ko sànni ci taal. Maanaam cofeel googu mu ne su ko misaal, maa yow sa ndey ak ni mu la bëggee ak ni nga ko bëggee, ni la Yàlla bëggee ko raw. Cheikh Mouhamadul Yadali nett na ci xaatima tasawuf, yoo xam ne loolu sax da ko wax ne xadis la, te ñu bari dañ ko ne xëy na ay asar la, asar lañ ko jàppe rek. Mooy da wax ne bis bu ne dégg nga am suuf si dana mooy yi ñu fi mooy Yàlla ci kaw suuf, dana tàggu suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma lump doomu aadama yi, ndax liñ lay mooy fii te mooy Yàlla. Xam nga Yàlla fi ne doomu aadama rek ko ñeme fi ne ci kaw suuf, yeneen mi def yi kenn ñemewu cee mooy Yàlla. Ñu ne malaayika yi yaxaafuuna rabbahum min fawqihim la wax wa min xiifati, maanaam ñoom toujours cim tiit la ne Yàlla doomu aadama rek ko ñeme mooy fi ne. Waaw, ñu wax ne allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ard wa samsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaab wa kathiru min annaas wa kathirun xaqa alal azab. Maanaam nit doomu aadama dong moo fi mooy Yàlla fi ne. Moo tax suuf si day tiit fi ne di wax ne suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ma lump leen dugal leen sama biir, man na ma xaar rek ñu dugg ci ma tëj. Nee na asamaan si bi set day wax suñu borom ne ko dang nu may rek nu wàccee fi aw xeer wala dara lu jóge ci asamaan, bu ko def moom ñu faatu, ndax liñ la fi mooy daal jaruwul. Nee na garab yi wax loolu, géej yi ne moom danga ma bàyyi ma tuuru ci seen kaw rek ñoom ñu faatu, ndax daal liñ leen fi may. Suñu borom ne leen yéen innakum lam taxluquhum, maanaam yéen da ngeen a sàkku doomu aadama yi moo tax ngeen bëgg leen a faate noonu, bàyyi leen ma ak ñoom, ndax man samay jaam lañ, dégg nga, te maa leen sàkk. Ku ci tuub dellusi ci man fa ana xabibuhu, koo xam ne tuubut itam fa ana tabibuhu, mooy ku fi tuubut, ku tuubut itam dinaa fexe teg koy nattu ba bis mu xam ne maa ngi fi mu dellusi ci man. Maanaam lu am solo, parce que dañuy wax ne Seydina Moussa ak Qaaruuna, ba ko Yàlla ba bi nga xamee ne Qaaruuna def na jëfam jooju, mooy wut jenn jigéen ju ëmb, mu ñëw fekk Moussa ci digg nit ñi muy waaraate. Jigéen ji taxaw ne nit ñi kat na ngeen xam ne Moussa mii nii moo ma teg ëmb bii nii ci digg nit ñi. Mbir mi jaxasoo, Moussa ñëw wax ak jigéen ji, xupp ko. Jigéen gi ne ko kat dama kii, waaye Qaaruuna moo ma fay ngir ma def lii. Mu ne nit ñi nan dem ci Qaaruuna, fekk yaa ñaan na Yàlla suñu borom xamal ko ne ko loo ci jëfandikoo rek may naa la ko, loo bëgg rek ma defal la ko. Bi mu dee mu ne suuf si jël ko, suuf si di ko mëdd mook alalam jëpp ñuy dugg ci biir suuf. Qaaruuna kaana min qawmi Moussa fa baga alayhi. Qaaruuna doon mbokk Moussa, muy ñaan Moussa ne ko dama bëgg nga dimbale ma sama doomi ndey ji, dimbale ma nanga wax sama doomi baay wala sama doomi ndey. Ñaan ko 70 yoon ba ne mentañ ci suuf, suuf si mëdd ko dugal ko ci biiram. Sunu borom ne ko yow day Moussa woote na, woon na la 70 yoon te wuyu woo ko, man bu ma woon benn yoon rek ma xettali ko, ndax diiru muy dund mi ngi fi di ma moy te man maa ko doon wërsëgal li mu ko wërsëgal. Sunu borom yonte bi wax na ne guddi gu ne Yàlla dana nu tàllal loxo, nee na yéen sama jaam ñi ku fi def ay bàkkaar ñëwal ma jéggal la, li yatuuba musii'ul layl. Bëccëg bu ne itam Yàlla dana nu tàllal loxo ne yéen nit ñi kaay leen ma jéggal leen. Ku def maanaam bàkkaar bala ko waa malaayka mi bind, suñu borom da ko xaaral 2 waxtu, su ko tuubul nga doog ko jéggal. Boo defee benn bu baax mu bind la ko 10. Yaa ngi dégg? Te loolu kon liñ ci mën a wax bari na. Li ma bëgg a wax mooy kon cofeel googu nag ci la nit Yàlla yi, ci la nit Yàlla yi yóbbu, te loolu moo dàq ci àdduna. Boo doo amate problème kenn, boo mosee bëgg Yàlla googu day far ci yow, maanaam am problème ak kenn ak benn jafe-jafe ci àdduna. Ñëpp ngay bëgg, ndax nit ñi ay jaam Yàlla lañ. Li ñuy wax lislaam ak chrétien loolu sax mooy jàngale diine ji, waaye ñi àgg foofu ne dañuy jàpp ne ñëppay mucc, ndax Yàlla borom yërmande la, te mooy yiñ koy may wàññiwu ko dara, te maanaam mu duma leen it amulu ko benn solo. Moo tax Sëñ Tuubaa nga gis mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara, maanaam yow ëppante nga di fayonteeg nit ñi nga xam ne amuñu solo. Te xam nga suñu borom moom ñaar dafa wuute, mooy dige ak digle. Masalan bu ma la xuppee bopp ne la dinaa la dóor, dinaa la def nangam ak nangam, dem ba loola jot ma jéggal la ngir Yàlla, xam nga loolu ak mbaax la.
Bu ma la diggee nag dinaa la defal nangam, dem defu joxuma la ko, loolu moom xam nga ak ab safaan la. Léegi nag xupp bi ne moom mënta ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa ginnaaw xam na ne xupp bi moom Yàlla def na ko, waaye nag jéggalewaat lépp nag loolu dara ci mu ne yaa man jalla an xawadin irham jamial wara. Kon loolu rek jar na nuy ànd ak nit Yàlla yi di ahlu tasawuf, muy jikko yi nga xam ne moom la ñuy seppee ci noonu, sóoblu nag ci dox boo xam ne dañuy mujj àgg ci bëgg Yàlla ba Yàlla moo ni gënal suñ lépp. Lii kenn ci ñoom waxoon, muy ibnul maanaam kenn ci ñoom bi kenn ci nit ñu baax ñi bi nee bay faatu ñu wan ko àjjana ak xéewal ya fa ne, mu wëcc boppam ne de in kaana manzilati fi lxubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Su fekkee la ma doon jëf lépp kër kër jëpp lii nga ma ko nar a faye, lekk yeeg naan yeeg yii nii, kon man sànni naa sama maanaam la ma doon def daal ñàkk naa ko, ndax lii taxumaa jóg. La ma tax a jóg mooy gis la, gis la. Laysa qasdi fil jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka. Maanaam aljana taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy lan? Mooy xam naa foofu rek lañ la mën a gisee, moo tax ma di ko sàkk, waaye bu doon loolu sax du ma neex. Gis la dong moom mooy sama soxla. Kon cofeel googu fa la nu nit Yàlla yóbbu, loolu rek jar na bokk ci tarixa. Moo ngi jéggulu ñëpp.